Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Guet Ndar, am benn incident bu fi xew, muy benn xale boo xamante ni benn bus Tata bu doon traversé, moom mu mujj jël bakkanam. Bus bi, je crois que 83 02.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.